Dafay bari coow parce que xëy na noonu la bëggee làmbam. Mais Ama Baldé bu wéree, dara jotu ko. Wér nag ñaar la: wér gu yaram avant làmb ak mystique bañ ko jàpp. Moo ëpp fit Franc, moo ko gën a ñeme risque. Franc du jël risque ci làmb. Te Ama day attaquer, day recevoir, te boo ko dóoree mu fayu, dafay bëree lu neex. Mais Franc, Ama napp na ko ba pare. Mais dafa am fu Franc gagné, mooy day provoquer Ama ba Ama du dem ak sagoom. Ama Baldé paase na ci làmb fu muy demee signature di dóor moroomu mbërëm ak lu ñu ko mën a def. Le fait que mu wàcc mer ba ba muy dem dafa fakastalu di daanu, mooy contrôler tul boppam. Moom paase na loolu ci làmb. Psychologique boobu mu ñàkk a mën a garder boppam rek, échec la ci Ama Baldé, parce que statut moo ko mayetul loolu. Li ko naqari war na am calme ak sérénité ngir bëgg làmb ji mujj ci jàmm, ba du def réaction yoo xam ne dañ koy xeeb xeeb ci fansam. Loolu moom amul neexal làmb la, dañ koy critiquer teg ci baaraam. Dañ ciy teg baaraam. Modou Lo la muy wax mbëri, benn mbër musu koo wax mbër. Mais Ama Baldé moo yëkkati dara sànni ko Franc. Jacob Baldé moo ñëw ci Ama am lum ko jox. Ama jël liñ ko jox jug sànni ko. Waaw, moo ko ko sànni. Ci football, coup franc boo ñëwee pour dóor nit ki, boo ko laalee boo ko laalu, coup franc la, parce que intention bi mooy pour mu laal ko. Ama moo ko tooñ. Dal na Franc wala dalul Franc, man commentaire uma ci loolu, mais moo ko jël, intention bi mooy pour Franc, mu sànni ko ko. Ama Baldé moo def loolu. Waa loolu du ngeen ci teg baaraam wax ko. Topp naan Franc ko sànni saafara, Franc ko sànni saafara. Franc sànniwut ko saafara, ndox la ko tuur. Parce que Ama moo ko sànni, mu sànni ko. Léegi Ama li mu amoon la ko sànni, Franc ndox la amoon bi mu doon naan, mu sotti ko ko. Franc loolu mu def mooy mbir mi, ndax Ama ko gën a doon champion. Ama moo ko gën a doon champion. Léegi nan la Ama Baldé di amee initiative signature de contrat, ngay jël sa mbiru gàllaaj yu kenn xamut foo ko jëlee, xamoo da ngay rey doomi jàmbur, xamoo loo ci bëgg, sa gën koo doon champion, njëkk koo doon champion, di mbar mbërëm làmb, représenté écurie Falaye Baldé, écurie bu gën a rëy ci Sénégal ci la bokk, yore drapeau Pikine, nga dem signature contrat di tooñ. C'est pas normal. Loolu rafetul. Ama moo tooñ. Bam ko defee, Franc sotti ko ndox mi. Franc tuuru ko saafara, ndox mi mu doon naan la am, mu sotti ko ko. Ayow nga sànni, ñu sotti la, nga dem di dóor nit ki. Waa Ama mooy kan moom? Ama Baldé moom mooy kan ci làmb ji ba am na droit sànni Franc? Franc amul droit fayu. Gis ngeen, wallahi man su ma doon ñaan ndam wala ma yéene ko kenn, man Ama laa ko yéene. Je suis libre, man lijjantiwuma Ama, mënut maa dundal, yaakaaruma ko. Ay su may ñaan Yàlla ndam, man Ama laa ko yéene. Man Pikine laa, Tyson moo ma yóbbu Pikine, ñoom laay supporter. Mais nag waxi supporter dafa am, te supporter Ama Baldé dëgg, yow mënoo ñëw sa signature contrat ak Modou Lo, ñu fexe ba def ko virtuel, dajewu leen. Sa signature contrat ak Gouye Gui, nga xeex ak moom ba daan ko. Yow signature boo dem indi fa problème. Yaa Franc ci làmbu ja yaa ko attaqué, Yaa Franc yaa ko sànni ba pare ñu ne Ama deful dara. Loolu ay fen la. Làmb fowum góor la gaa, waaye fowum góor bu ñu professionnalise la. Moo tax nga mën a am contrat. Fowum góor lu ci contrat di uti? Fowum góor fay lu mu ciy uti? Dangaa signé contrat, contrat bi am ay protocole. Yes, da nga war a professionnel. Fowum góor la, teglante leen dënn, waxante leen. Am nga micro, wax ko musiba. Am nga message am vocal ko lu rëy, mais da nga war a respecter Sénégalais yi seetaan, respecter làmb ji, respecter lii. Mais lii violence la boo xam ne mën na répercuter wu ci nit ñi, parce que Pikine nga dëkk, waa Parcelles dañuy ñëw supporter si Franc. Ñu bëri dañuy ragal a ñëw. Bul fàtte ne Ama Baldé Modou Lo, waa Parcelles ñu bëri ñëwuñ, parce que Ama Baldé yëfi dof yii muy def, xam nga Pokola jarbaatam wérut moom, yëfi dof yi muy def nii la ay supporteram di jël. Su ngeen bàyyee xel, Modou Lo Ama Baldé, waa Parcelles yi dañoo wéet, ñëwuñ. Ñi ci ñëwoon ñu bëri, bu combat bi jeexee dañuy simmi t-shirtu Modou Lo, sol t-shirt normal pour mën a génn dem ci jàmm. Ama Baldé mooy créer lii. Waaye dama bugg ngeen wax Ama Baldé na ko mbër làmb ji du fans yi na jéem a génn ci li lu mere mere Franc, na ko ko wan ci géew bi, na ko duma bañ xam ne moo ko mën, na ko dóor bañ xam ne moo ko mën. Mais Ama Baldé moom li gën a bon ci moom, moom amul staff, moom ay dof rek ko wër. Paate Balde moom wérut, mbokkam yi xam ne moom Paate maag moom a yem, ñun Yàlla topp ñu dara. Jules Balde ranking la, danga koy xool mu naan di kepp tuñ bi, nga xam ne kii xol bu naqari la yor. Moodu Mbay dafa neex, kii Mbay xaritam bi géwél la, moom dara safu ko, moom comme jotal yaa ko tooy. Alaaji Mbay amul problème. Mais kan ban bopp ngay gis ci entourage su Ama, ku am bopp koo xam ne kii mun nañoo xaar ci moom?
Waaw, mais Cheikh bi.
Maa ngi nii di laay.
Ah ba waaw, jégalu, jégalu.
Après ñu déggoo mbaamu xaram bi la tons. Léegi tey nga gis ne Ama Baldé entourage am, entourage bi wër Ama Baldé, nga xam ne bu jugee ñooy jug, ku ci intellectuel kan moo tax Ama problème financier rek lay am. Contrat yi xamu ci dara. Moom la muy gis mooy en tant que mbër am na doole, doomu fàllaay la, ku taxaw moo la mën. Moom nii lay doxee, Ama Baldé nii lay doxee, te looloo normal, nii la war a xalaatee. Te Ama ku taxaw ci kanamam bu wéree moo la mën. Mais nag entourage mooy defar mbër. Balla Gaye 2 moo gën a ëpp connerie ci mbër yi, mais entourage bu baax. Balla saa yoo ko daanee rek dafa déggoowut ak entourage am, mais Balla Gaye mu nangoo déglu, jugal mu jóg, toogal mu toog, defeel ni mu def nii, mbër du ko daan. Foo koy jaar? Dafa judduwaale bëri, am na doole, entourage baa ngi koy xelal. Boy Niang fu mu yegg entourage fa moo ko fa yeggale. Entourage la Boy Niang topp ba li mën ci bëree ba tey génneegut ko. Wallahi azim, li Boy Niang mën ci xeetu bëree, ci caay-caayu bëree, entourage bu muy déglu moo tax ba tey waneegu ko. Moo tax moom dama ragal ne dina bëree ba bàyyi bëree, mais du mën a génnee lu mën ci làmb. Entourage am bi mu oree entourage bi, maanaam waxuma or kii, maanaam li may wax mooy ci biir làmb ji bi mu waree liñ ko def ci la ko Modou Lo daan. Eumeu Sène balaa muy mature ci làmb, ñaata erreur la def yu ko waroon a mën a yàqal carrière am? Ñàkk entourage ak óolu nit bu bari moo tax digganteem ak Tyson yàqu. Ama Baldé amul entourage, ñim jegele boppam yépp mënuñ koo yokk xel ak xalaat. Amul vie professionnelle, day wër di camper di waxtaan ba fajar, jàppee boppam benn xale fowantu. Gis nga star boo ko doonee fowantu sax dafa war a doon luy communiquer ci sa image, bu paree jeex na nga jàll ci leneen. Mais Ama amul heure tëdd, amul heure nelaw. Ama mooy wutali boppam sëriñ. Paate Balde jaar fale wuti sëriñ, mu wuti fii, ñeneen ñëw, ñii di ko dóor, ñii di ko nax.
Day Ama day dem ba yenn saay day wi maanaam day bàyyi Yàlla boppam parce que xamatul fu mu war a jàpp. Li gën a bon ci mbër, li gën a bon ci mbër mooy dal Ama Baldé, mooy wóolu ay nit dem ba xam ne mérito wuñu wóolu te amoo koy wóolu, amoo foo jëm. Moo tax muy am problème ak sëriñ. Nit da ngay am entourage. Mystique bi ñee ko yor, entraînement bi ñee ko yor, sa image ñii ñoo ko yor. Gis nga ñett yi boo ko amee ngay déglu ñii ci image, lan nga war a tontu, lan nga war a wax. Booy dem ci signature, sa yoonu entraîneur yi nekkuñ fa parce que demoo xeex, demoo bëree. Foofu ñi yor sa protocole image ngay wuyu. Takkal sa benn casque, écouteur, AirPod. Takkal sa AirPod di ko déglu pour nga bañ a juum. Yes. Léegi-léegi waxal gaay ne kii rek laa may muy ñëw ci man. Soo demee ba war a génn, mu ne la kaay, oh, mu ngi lay provoquer, bu ko faale. Génneel sourire sa yaram bi, reetaanal. Xanaa xamoo li gën a garaaw, mbër provoqué la ba foog ne jekku na la, nga gëstu xool ko rek na ko champion yaa mën a bëree nag. Na la Yàlla defal jàmm ci bés bi bañ taxaw rek ñàngalaat. Napp nga mbër, communiqué nga, fans yi dañuy yuuxu. En fait communication mbër yomb na. Mais xoolal Ama dox ñëw, suma bàmmeelu baay, suma bàmmeelu baay, billaay wallaay, 30 secondes, suma bàmmeelu baay. For what? Nit ñi maanaam dañuy dem ba tiit. Te suma bàmmeelu baay doo ko waatee ci communauté musulman, du waat bu baax. Suma bàmmeelu baay, parce que nit ñi léegi tawhiid dafa am lu mu leen jaral, den naan est-ce que du baayam lay bokkaale? Te man mi naan te xam naa ne li nga bëgg a wax rek mooy sa baay nga fonk, génn na àdduna, yaa ngi waat ci fonkaange googu ne li ngay wax dëgg la ci yow. Loolu rek nga ci jublu. Ah, nante ma man nii laa ko firee, parce que xam nga ne sa baay du Yàlla, waxu man gëm nga ne du Yàlla, jaamuwuloo ko, jaamuwuloo sa baay, jaamuwuloo ko. Mais waxin dafa am solo. Fi mu nekk nii, baati suma bàmmeelu baay bi, lu ci bëree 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 bëri ci ay nit ñu la bëgg neexu leen, buñ sañoon doo ko wax, bugguñ nga wax ko. Léegi Ama Baldé, pour communiquer yomb na, bul dem ci benn télé, jëlal sa téléphone, sa benn waay laaj la, nga ne maa ngi sant waa Pikine ñi ma jàppale ak suma fans yi, maa ngi leen di leeral ne Franc su taxawee naa ko duma, naa ko daan. Leneen li ci des nag nit la, maa ngi jéggalu Sénégalais yi, maa ngi jéggalu ñu nekk bitim réew, maa ngi jéggalu CNG ak ahlu làmb yépp. Képp ku nekk ci làmb jéggal naa la. Xam nga loolu muy kii, di nga ci dugal Franc te doo ko tudd, di nga ci dugal waa Parcelles te doo leen tudd, di nga jéggalu te doo wax lu xew. Communication bi day baax. Sénégal dañu bari sympathie, ñëppay ñëwaat. Non, ñi la faral dañuy am lay. Non mais Ama jéggalu na te fekk waxoo li nga war a wax. Lii boo ko defee dina la mayaat popularité ci làmb ji, ndax ñu bari jéppi neen la, ñu bari sib neen la, ñu bari mere neen la. Yow Ama Baldé, ñu bari den la jéppi fu mu nekk nii, sib la, mere la. Ñi la supporté ñu bari ñu ngi toog ci coin, mënatuñoo def dara. Léegi yow li nga def sa action yi, boo deful communication bi nga daanu, foo jëm? Imagine léegi sa communication bu bon bi, sa sortie yu bon yi, sa lëfër lëfër nga mel ni yaa moom nit ñi, mel ni dof. Léegi bu la Ama daanee, bu la Franc daanee, foo jëm? Yàlla bu mu la duma nag ba nga dem ardo nga ñëw mu daan la, foo jëm? Te làmb lu ne mën naa xew. Man de dama gëm ne yaa mën Franc, man dama gëm ne yaay daan, loolu laa gëm. Mais imaginel tey sa communication ak Modou Lo baaxutoon, nga ñëw mu jàpp la, dóor la 25 coups yu dal ba waa Pikine ñëw àtte la, nga daanu. Nga jëlati poulet Modou Lo, def yëfu mbaam yi mel ni mbaamu xaram. Nga ñëwaat, kii jàpp la, duma la, daan la, foo jëm yow? Maanaam looy waxati mu saf. Te bul fàtte ne ci guy gi da nga waatoon ci Serigne Saliou Mbacke mi nga yaakaar, nga dem guy gi daan la.
Keroog da nga ëppal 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 ba Baboy moo taxaw sa kanam na la Ama defal ndànk, yaa moom bés bi. Nga guy gi daan la te ci Serigne Saliou nga waatoon. Man dangaa waat rek ma gëm la, parce que man damay topp mbëru Pikine yi. Yéen ñëpp, yéen waa Pikine, bi ngeen di nekk xale di bëree ba tey maa ngi koy seetaan. Maa ngi mel ni ku leen mag. Mbër moom nanguut a màgg. Maanaam bi ngeen di nekk booy di bëree ba tey maa ngi leen di seetaan, di leen bëggee. Ay ñoom Tyson, ñoom Eumeu Sène, booy yooyu noonu, bi ñuy bëree ba tey maa ngi toog di seetaan. Jàll leen sumay at, déglu leen rek te jàll, bu leen insister foofu. Yéen a ngi dégg. Léegi yow Ama, mbër nga bu askan wi bëgg. Ba pare li gën a yéeme ci Ama mooy nit ñi dañ la yërëm, maanaam dañuy sympathie ak yow. Yow koo jotal réew mi faral la, koo jotal réew mi faral la, même boo tooñee sax dañ naan noo dafa juum, noo nangam. Yow réew mi la bëgg. Mbëggeel googu yaa ngi koy yàq nag. Ni nga doxalee ci Franc ñaar yi baaxul de. Man su ma doon Franc léegi, yéen kaawu Franc, xam ngeen lu ngeen koy digal? Na xaw a yërëmtalu rek. Lu muy wax Ama ci ay bal na ko ko wax ci ron. Gis nga, am na ñoo xam ne seen yoon ci làmb, mais injustice la ñu ba ñoo moom seen kurus, ñoo moom seen yéene, ñoo moom seen supporter. Ñu bëri léegi supporter neen Franc parce que njaago la, njaago bëriwut Sénégal, dafa wéet, tooñut, you know, den ko tooñ mu fayu, ñu dóor ko, you know, police yi jàpp ko, téye ko, mel ni moom moo war a xeex. Yii yëpp nit ñi buñ ko gis, Franc day am sympathie. Lii Ousmane Sonko da koo am ci jamono Adji Sarr, moo ko violé, violé, nit ñi xam ne viol mënu fa am, mais laalante mën naa am, ñu ñëw supporter Ousmane Sonko. Donc na Franc utiliser lii, changer communication bi tuuti. Waaw, na victimiser wu, parce que chrétien la, chrétien dafa néew doole Sénégal, njaago la, njaago yi bëriwuñ fa. Donc yii yëpp daf ko war a jël victimiser wu ci, su ko defee njaago yi jug. Waaw, Balla Gaye da ko daan def, da daan toog, Lac de Guiers da ko daan def. Day ñëw naan fenal na Modou Lo sax na ko mu ne soose du ko daan, te Modou Lo waxul loolu. Na victimiser wu, bàyyi Ama Baldé def yëfi dof. Buñ duggee ci làmbu ji nag, billaahi wallaahi tallaahi, Franc moo ëpp doole Ama Baldé. Waxuma maas, doole. Ama ko ëpp fit, Franc ko ëpp doole. Ama ko gën a ñeme engagement ak risque, Franc ko gën a moytu engagement ak risque. Waaw wallaay. Te Ama Baldé bu fëxee jëm ci Franc, bu fa fekkut dara, da koy yóbbu. Mais am na nu muy demee, mbetteel mën na am de, mbetteel mën na am de. Donc man daal, ci en terme de communication daal, suma mbër mi Ama ni muy doxalee neexuma daal. Man bugguma ko, bugguma ni muy doxalee. I don't like it. Ëpp na loolu quand même, ëpp na loolu, ëpp na loolu. Yàlla na am ndam. Toog na 5 at bëriwul, ñëw Modou Lo xaw koo rey, mu ñëwaat ci poulain Modou Lo. Bon, yàlla na am ndam daal. Làmb ji léegi boo gisee ñiy dem yépp, entourage bu baax la, entourage bu baax la. I am doing live. I cannot answer any call without the phone being on speaker. Then the person has to wait ba ma pare. Thank you. Yéen a ngi dégg. Jules Balde mun na contrôler mystique bi, mu yem ci. Comme mooy bàyyu Ama, mystique la xam. Ama Baldé jël ñaari nit ñu yor communication am ak image am, muy ñam ci sponsor yi di dundee làmb. Léegi tey carrière am jeex. Technique mu jëli ay pas, même buñ bokkul ci écurie bi sax, mu leen di fay contrat. Bu dajee jël benn 2 millions, ñamal paa bi, ñamal kële, ñamal kii, ñamal kële, ñu di ko conseiller: bëreel nii, defel nii, wàññil sa poids, defal nangam, yépp mu nangoo déglu. Yéen a ngi dégg? Mu dem. Léegi Zarko ak Eumeu Sène, yaakaar naa ne dina taxaw. Zarko mbër mu am tànk la, Dafa ñeme bëree suuf, day sàcc xeex bi, mais gëmu ko. Moom jàppante la bëgg parce que doole kaw ak suufam ñoo yem. Lu kawam mën, suufam mën na ko. Mais Eumeu Sène dafay gën a mag, di gën a rajeunir, ndax jaamu Yàlla day maye kàttan, yem say soxna day maye kàttan. Est-ce que yem na ci? Xaw ma, mais dama ko gëm. Mbër moom doo ko miimal dara. Mu toppatoo hygiène am, te Eumeu dafa tarbiya làmb, am lu mu perte ci làmb, mu ngi koy dabaatal. Moo tax mu mën a daan Sa Thiès, moo tax mu am li mu am ci Tapha Tine. Léegi Eumeu Sène day wàcc, te Eumeu musta wàcc daanu lu mooy ci Modou Lo. Saa yu wàccee moo daan. Léegi Eumeu Sène ak Zarko, bu dee Zarko demul kaso, parce que ñu ngi koy tudd ci affaire yi nervi yeeg yooyu, bu dee demul kaso ba làmb ji taxaw na, xamal ne Zarko bu Eumeu Sène nelawoon ba yeewu ci nelaw boole ko xiif ak gëmmentu moo mën Zarko. Eumeu Sène mu yeewu ci nelaw boole xiif ak gëmmentu, ñu jàkkaarloo mook Zarko, Eumeu ko mën kaw ba suuf. Waaye nag nit mën nga koo mënta du la daan. Nit mën nga koo mënta du la daan. Balla Gaye mën Bombardier, Bombardier ko daan. Zarko mën na daan Eumeu Sène ci ñett. Eumeu lu ci bëri buy dóor day laawa te du xool, te yenn saay mu laawa ba yaram bi dem ba fii wan la ginnaaw. Mbër suuf sa fii su jàkkaarloo moom rek moo la mën. Te Eumeu Sène def na ko contre Sa Thiès, laawa ba fiyam jàkkaarloo kanamu Sa Thiès, mu ngi mel ni oto bu la wan ginnaaw, boo ko mbëkkee rek day daanu. Muy benn erreur boo xam ne Zarko mën na ko cee daan, parce que Zarko bandi la, kanam gi yëpp toj na. Moom nga dóor moom du problème, mais moom na am li mu bëgg rek. Te Eumeu lu ci bëri pour mu taxaw direct Gris Bordeaux tëf tëf yombul. Eumeu yomb ko, moom nii la lay dóore, mais niyam tam bu la laalee fii damay ragal mu mel ni élection yi Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba, dana diis lool. Mën na koo daan ci gàllaaj, parce que gàllaaj yi Zarko di indi ci làmb ji fan yi, maanaam Zarko dafay làmbu fi Eumeu tolloon 20 ans ci ginnaaw la Zarko tollu tey. Bañul dara, lépp lay indi pour am ndam, parce que xam na ne léegi tey mu pare, su deful nii du am lu bari. Donc làmb daf ko ko jaral. Zarko day làmb, te Eumeu Sène mu ngi bàyyi làmb ci xol bi, mu ngi gën a ragal Yàlla, gën a jege Yàlla, naafi la màkka gi bëri, muy dugg ci jumaa yu kenn xamul, parce que màggatam mbër day gëm Yàlla. Donc yaa ngi gis kii li ko gàllaaj jaral, yaa ngi gis kii li ko gàllaaj jaralul, te gàllaaj dafay daan mbër. Ñetteel bi, li gën a garaaw, li gën a garaaw mooy am na nu ñuy jàppante. Zarko bu jekkew Eumeu da koy bëmax, mais ndax Eumeu dina ko ko may? Donc loolu laa ci xam. Man daal pour man Eumeu Sène ay daan daal. Zarko daal mënta daan Eumeu Sène. Du yoonu làmb de. Làmb nag moom ko takk ngemb moom mën ngaa daan. Lac de Guiers de sàcc bi, trian bi, moom warta bëreeg Ada Fass te fay boy seen xaalis. Looloy dëgg. Mbër la, sàcc la, tappalekat la. Moom Lac de Guiers dafa tappale booy seen xaalis, na ko fay. Nekk ma fi di commentaire làmbam sax, na fay, point. Na fay, na Lac de Guiers fay xaalis si jàmbur. Yabaate ba bëgg a dee, sa biir bu rëy bu kawe boobu, sa ndong bu jeex.
Fayal xaalis ci jàmbur yi de, soo ko fay doo fi bëree de. Yow moom Ada Fass moom xaw ma gis nga kii Lac de Guiers, fayal xaalis ci jàmbur. Ma amul lu may wax sa làmb. Làmb ji Yàlla bu mu am sax, Yàlla bu mu am. Sa Thiès, Sa Thiès, waxoon naa ko ay atan, ma ne leen kii dina doon champion, mais ci défaite yu bari. Foog defetam yu bari pour mu doon champion, parce que lim gëm lu ñu war a gëm la, mais gëm-gëm boobu du lu ñuy appliquer ci làmb. Mooy maa ëpp doole, maay doomi Double Less, maay rekk Balla Gaye, man la Sa Thiès, ku taxaw suma kanam maa la mën. Loolu da nga koy gëm, mais doo ko bëri. Boo ko bëree rek ñu ñuus la. Sa Thiès ni muy bëree, faaw mu dem ba xam ne loolu du réalité, mu réglé waat boppam, humble, modeste, ñëw teg stratégie daan, parce que am na doole, macha Allah, doole suuf, doole kaw, mbërëntaan la, dafa mën a bëri. Mais bu amul kilifa, kilifa le moo kilifa, mag du kilifa, papa du kilifa, waajur la, xarit du kilifa. Non, da ngay am kilifa, baatu kilifa. Sa Thiès bu amee kilifa, am ginnaaw, respecté adversaire am, ku ko neexalut fayoo ko doo ko daan. Waxuma amul yar de, damay répété waat wax ji parce que dama bëgg mu dégg ko. Am yar ak am kilifa du benn. Nit mën naa yaru te amul kilifa. Sa Thiès am kilifa, am ginnaaw, respecté adversaire am, entraîné ngeen bu taxaw ci digg géew. Non, boo ko fayul neexaloo ko doo ko daan. Fooy jaar? Ragalul, mën na dóor, ñeme na xeex, jàppante mën na ko, am na doole, xale la. Léegi foo koy jaar? Respecter sa adversaire mooy patience ci digg géew ak timing. Dangay am patience mel ni ko ko soxlawul, ndax tënk neen géew bi ba pare dootul daw. Patience, patience su léewtoo, patience su dóor, timing, kañ nga war a dóor, kañ ngay wàcc, kañ ngay dem. Li la koy may mooy respecter adversaire bi. Mais su fekkee da ngay ñëwee man la doomi Double Less, man la rakku Balla Gaye, man la Sa Thiès, maa la mën, dama lay daan, mënta dem. Man mii bu ma ngemb woon ak roi des arènes, su ma bëggul ñu daan ma, duñ ma daan. Ah, du ma daan. Saako yi du fekk kenn du ma ko fekk ba muy cinq avertissement ma génn, perte naa mais daanu ma. Perte naa mais daanuñ ma di. Kon Sa Thiès na am kilifa, Sa Thiès na am ginnaaw, Sa Thiès na respecté adversaire am. Ku ko neexalul doo ko daan, ndax lañ ko daan yépp erreur am la. Amul ku daan Sa Thiès ci mën ko. Balla Gaye sax daan neen ko ci mën ko di. Balla Gaye daan neen ko làmb joo xam ne boo ko analysé keroog, waxuma kooko ko dàq bëree de, keroog bañ koy daan kookoo ko mën moo ko daan. Aha. Mais Sa Thiès kenn daanu ko parce que danga koo mën, danga koo daan ci erreur am. Modou Lo daan neen ko ci mën ko ci biir làmb, koo xam ne dafa ñëw xeex ak moom tëf tëf, jël ko mën ko, ñuus ko ci suuf mu daanu, mu romb ko dem yoon. Yékini daan neen ko ci mën ko benn tàkkusaan ñaari jël, moom mi doon wax gëw ma daan ak daanu. Tyson daan neen ko ci mën ko, mais Sa Thiès kenn daanu ko ci yaa ko mën, danga ko daan ci erreur am moom. Combat Siteu Balla Gaye moom man sawaruma ci. Man moom soo gisee sawaruma ci, mooy Balla Gaye xam neen ko, mën na wax, mën na fecc, mën na feesal stade, mën na bëre, te bu daanoo sax day neex. Maanaam Balla Gaye làmb yim daanu sax moo dàq yim daan. Dafa mën bés daal. Moom sawar naa wax ci moom. Waaw, bésu tàgg nag bu jotee ku ñu tàggul rek xas neen. Man Balla Gaye moom sawar naa wax ci moom ndax day bëri. Moom du mbër moo xam ne day feesal stade, nit ñi nawloo la ñëw feesal ko la seetaan, Nga fecc gége gége, stade bi neex, ñu war a bëree ngay daw. Kooku moom du Balla Gaye moom, wax dëgg neex Yàlla, du dawal mbër. Ba muy feebar di wéradi da doon taxaw di daanu. Man kooku moom sawar naa wax ci moom. Waaw, en tant que amateuru làmb sawar naa wax ci Balla Gaye, le lion de Guédiawaye, roi des arènes le plus petit ci histoire du Sénégal. Mën a bëree lool, sëkkatal mag ñi, soxla leen, laaj mag ñi bañ jox ko ko, muy tibb di ñàpp di ñuus. Moom laajut benn mag di daw. Man kii daw dama koy dóor, maa ko daan. Non, moom defut loolu. Moom dafa ñëw fekk fi ay mag, laaj leen, di ñàpp di ñuus benn par benn. Xool ko fi ñëpp bàyyi woon ba mu des Eumeu Sène muy Yékini, mu dóor ko daan ko. Mais laaj ay mag, ñu jox la mag ñi, nga ñëw di daw, pare ñu naan non kii moo yow. Su fekkee ne amoo doole, amoo kàttanu bëreeg mag ñi, waa doo ñu sa yem ci xale, ku la forcé mag ñi yow? Wala kii yow doo xool Birame Yacine ne dama koy daan de di daw. Man daal Balla Gaye daal laa sawar a wax rek. Moom mbër la, mën naa bëree, respecté na adversaire yi, dana feesal làmb, dana neex. Ak keneen ku dul Balla Gaye nag, man tudduma fi benn tur, parce que man mbër muy daw du ma la tudd, mbër mu respecté wul say supporter du ma la tudd. Waaw. Lac de Guiers nga xam ne moo dàq daw, nga jàkkaarloog moom di daw. Ah, man kooku duma la tudd. Man moom duma la tudd. Li may wax rek mooy ñi la bëgg te sopp la, nga jaral leen lu ne, ñuy dagg seen biir di dem stade di xuloo ngir yow, neen xam seen bopp, xam ne respecté woo leen. Mbër mu ñàkk jom rek laa bañ. Kenn forcé wu la takk ngemb. Waaw, su may wax nag bu ko kenn juutal, tudduma kenn, bu kenn juutal su may wax. Mais xam naa ne daal war na ngeen di supporter mbër yoo xam ne bu ñu demee làmb ya dañ leen di sagal, di leen suturaal, di def seen def. Loolu moom war na moom. Léegi Reug Reug neen ko jox Modou Lo. Reug Reug neen ko jox Modou Lo, combat la. Am na doole bi, am na gàllaaj bi, am na xatar bi, am na caay-caay gi pour daan Modou Lo. Te combat bi day neex parce que ñaari ndaama yu dëju leen. Kii doon roi des arènes mu gënal ko lu ne pour préserver ko. Yaa ngi dégg? Kii bëgg roi des arènes ba pare doon champion du monde, dañ ko jox Modou Lo. Ñaari avance ami ñu xaar. Su daanoo ci Modou Lo du gàcce, du wàññi yoonam, parce que roi des arènes la daan. Mu ngi mel ni, bëgguma ko wax mais foog ma wax, mu ngi mel ni Real dóor la, du defet. Real, c'est Real Madrid. Bu njëkk nag suma équipe loon Manchester, mais léegi moom Yàlla xam na ne démb bi ñu Brighton jàppee, ah, naqari na ma de, turaa leen ñu dóor biir Old Trafford. Mais Real comme gagné du problème, c'est Real Madrid, Hala Madrid. Real moo la gagné, luy problème bi? Modou Lo bu la daanee du gàcce. Bu la Modou Lo gagné amoo gàcce ci làmb.